Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Abi Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Abi Sénégal vous souhaite un bon ramadan.
Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall Info, tey jii nag ñi ngi fii ci Njaareem, Kër Seex, ñuy waajal ñetteelu ndog ajjuma yi nga xamante ne Seex Amdi Moustapha Fall Khady moo koy toggal Serigne Mountakha Bassirou ak mboolem njabootu Cheikh Chérif Al Hassane Fall ak rakk yi ak seex yi ak xarit yi ak wëlëre yi ak andi jàmm yi ak mboolem taalibe yëpp rek. Serigne bi di amal liggéey bi nag fii ci Njaareem, ci quartier Kër Seex. Ñu door ko nag ñaari ajjuma yi, dëgmal ñetteelu ajjuma bi. Kawsara Fall Info nag fas yéene ci ànd ak yéen, dara bañ leen rëcc. Ci kanam tuuti rek di leen dugg ak yéen ci biir kër gi, waajtaay wi ni mbokki taalibe bi di jébale addiye ji, rawatina sëriñ bi. Incha Allah rabbi di leen toppal lépp ak ndugg mi nga xamante ni mooy jóge Touba. Su ko defee rek sëriñ bi di ko defarlu, ñu mën koo def ci ay saako, bu dee diw gi mën koo sol ci ay bidon. Lépp dinañ ci ànd ak yéen, ba ci matt mi, ba ci gétt gi, ba ci waañ yi. Kon nag bu leen ci dara ump, incha Allahu rabbi. Kawsara Fall Info, dara du leen rëcc ci ndogi Njaareem yi. Ñu ngi ci première partie bi nag, moom leen fas yéene ànd ak yéen. Bu ñu demee ba ca kanam nag, dinañ dem ak yéen ci addiye ji, mooy mbokk taalibe yi, rawatina rakk yi, ñi nga xamante ne ñooy indi seen addiya, muy seeni nag, muy gétt gi. Rawatina takkusaan bi dinañ ci ànd ak yéen. Bu guddee si kurla bi dinañ ci ànd ak yéen, ak wàccem ginaar yi, muy waa Avi Sénégal, ak mboolem daayira yi nga xamante ne dañuy def ay njëbbal, dinañ ci ànd ak yéen. Lépp taaree la, dara bañ leen rëcc fii ci Kawsara Fall Info.
Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal.
Yàlla daal. Cheikh Amdi Yàlla daal. Yàlla daal.
Mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall Info, ñu ngi fii ci Njaareem nag, fii ci kër Seex Kër Cheikh Chérif Al Hassane Fall fi nga xamante ne fi la Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady di toggee ndog yi njaareem yi. Ci suba ba léegi nag ni leen ko toppale ci wàllum addiyee matt jooju mu jógee Ngalañ, jóge fa dem ak yéen ci wàllum ndugg mi. Gis ngeen ni ñu taxawoon ndugg mi jëm si ndog yi ak yi jëm si barkeelu yi. Ñu jóge fa jàll ca matt ma. Kon nag ñi ngi fii ci gétt gi nag. Gétt gi nag lii nag yor yor bi la rek, yor yor bi la, macha Allah nag, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ni ay tànneef nekk fi nag, ndax sëriñ bi ni mu koy faral di waxe rek, kii defal ki gën da nga koy defal li gën. Waaye nag ku ñëw ci gétt gi rek xam ne fii moom macha Allah rek, macha Allah, ñi ngi ñaan Yàlla na yàgg. Waaw, barke Cheikh Moustapha Fall Khady. Kon nag bu leen ci dara ump, lii nag première partie bi la. Incha Allah rabbi ci kanam tuuti rek dinañ ànd ak yéen comme niñ leen ko daan àndale ajjuma yi ñu romb. Moo xam rek bépp seex wala muy rakk wala muy wëlëre wala muy ab soppi buy indi addiya rek te ñu yem si, dinañ ko topp jël ko. Xam naa nag noo commentaire lay doon rek, waaye incha Allah rabbi moom bëgg nañ jëf yi rawatina ci gétt gi. Incha Allah rabbi ci kanam tuuti rek dinañ ci ànd ak yéen. Lii nag nekkoon première kii bi rek, première partie bi ci ndogu ajjuma yi. Ci kanam tuuti nag ñu dikk ak yéen ci ñaareelu partie bi rek. Wasalaamun ala man ittabal huda. Nan leen ko faral di wax rek, temps réel lañ leen koy defar rek, luñ film rek dugal ko léegi ngeen seetaan ko léegi. Dañu ànd ak yéen ci kanam ci gétt gi, bu ngoonee ñu ànd ak yéen ci takkusaan bi, bu guddee ci sikurula bi, ba ci nag wàccem ginaar yi. Loolu nag moom ñu ngi ci ànd ak waa Avi Sénégal, ndax it jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax a baax. Ñu ngi ziar wér nag mbokk yëpp rek, di ñaanal Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady suñ borom yàgg suñ kanam lool. Kon nag gétt gaa yi nii rek ñu gis nag ay nagi tànneef nekk ci, macha Allah, ay tànneef, ay tànneef nekk fi. Lii lépp nag dem ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi rek, waaw, muy ndogu yi, waaw. Wasalaamun ala man ittabaal huda.
Yàlla daal. Cheikh Al Amdi Yàlla daal. Cheikh Al Amdi Yàlla daal.
Avi Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Avi Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Avi Sénégal vous souhaite un bon ramadan.